Sëriñ Touba borom màggal gi, waaw moom la.
Kii di Omar, ginnaaw bi ñu nettalee li nga xam ne moo di histoire Serigne Touba, ñu bëgg leen ko digtal li nga xamante ne ni mooy waral lii di màggal ki. Kon duñ def lu dul ngeen abonné tey, like, partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Omar waxal kii nga xam ne moo di Serigne Touba.
Sëriñ Touba borom màggal gi, waaw moom la. Moo ngi génne àdduna ci atum 1853 ca Mbàkke Bawal. Waajuram bu góor moo ngi tudd Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuram bu jigéen Soxna Jaara Buso. Mu nekk koo xam ni dundam gi yëpp da ko jagleel suñu borom di ko jaamu, doon révolutionnaire bañkat ba loolu moo dérangé woon tubaab yi, ñu tàmbali di ko teg ay fitna. Màggal Touba nag dafa am histoire, am lu ko sabab. Le 10 août 1895 la ko tubaab bi jëlee Mbàkke Baari yóbbu ko Ndar, jaar Dakar, soog dem Gabon. Ci tukki boobu nag bépp natt boo xalaat ak bépp métit teg nañ ko sëriñ bi, mu tegoo ko doyloo Yàlla suñu borom. Ci atum 1902 la ñibbisi, mais yàggul tubaab bi yóbbuwaat ko Gànnaar, maanaam Mauritanie, ci atum 1903 ba 1907 mu def fa 5 ans. Ñu indiwaat ko Sénégal, yóbbu ko Thiéyène Jolof ci atum 1907 ba 1912. Après lañ koy soog a yóbbu Diourbel, mu nekk fa, mais ci atum 1921 la woote màggal gi bi nga xamee ni natt yi ko suñu borom tegoon jeex na. Mu daal di ne bés bi su ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma si santalee Yàlla. Di tàmbalee ci ginaar ba ci gëlëm, ndax baatu màggal day signifier célébrer, maanaam yëkkati dara jox ko daraja ba ñëpp gis ko. Moo waral benn yi ci màggal gi. 18 nag mooy bés bi nga xam ne ci la Serigne Touba génnoon di dem ci tukki bi. Safar mooy weer bi nga xam ne ci la amee, moo waral 18 safar. Màggal gi nag Serigne Touba màggalal na ko boppam ci lu tolloog 6 ans ca Diourbel. Bi mu génnee àdduna en 1927 la ko Serigne Modou Moustapha taawam continuer di ko taxawal, mais Serigne Fallou Mbacké moo ko délocalisé, indiwaat ko Touba, woote ko fi en 1947, mu gën a am ampleur, nit yi di jóge fu ne di màggal yi. Mu nekk événement bu mag boo xam ne day am chaque année, ay millions yu doomi aadama di jóge fu ne ci àdduna bi di ko teewee. Di leen ñaanal màggalu jàmm, yal na ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, kenn bañ a manqué. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ginnaaw bu Omar pare, gis ngeen li nga xamante ne ni waxal na ko kii di Serigne Touba, di lu am solo, ndax Serigne Touba kenn ku ne xam na ni dafa liggéeyal suñu borom ba tax Yàlla may ko lii mu ko may. Looloo waral màggal gi. Kon duñ def lu dul di ñaanal ñëpp rek ñu dem màggali si jàmm, ñëwaat ci jàmm, di wax ki nga xam ne ñoo di safoor yi ñu daw nànk dal nànk, ndax loolu dina waral li nga xamante ne ni moo di accident yi am ci màggal geeg yooyu yëpp mën a wàññeeku. Comme que jàmm Yàlla la, nit ñi dañoo war a demee ak xel mu dal, nit ñi dem màggali ci jàmm, ñi bisiwaat ci jàmm, te tamit ndox yeeg yëpp war a doy ba nga xamante ne ni Touba daal Yàlla bu fa kenn gis benn naqar bu lay naqari, comme que dañoo dem ñaaniñ fa ñëw suñu borom nangu ko. Ku mel ni Omar moom dafa am solo te dafa am solo parce que wax histoire tënku ko ba nit ki mën a xam li muy def kat lan moo ko waral, dafa nekk lu am solo. Tey mooy li nga xamante ne ni mooy li Omar def, di ko daal kii di Omar def na lu am solo, muy toog na wax ci waxtaane ki nga xamante ne ni moo di Serigne Touba. Waxtaan woowu nag nekk na lu am solo. Ki nga xamante ne ni daal moo di màggal gi, ñu ngi leen di ñaanal ngeen màggal si jàmm ak salaam. Ginnaaw bi nga xamante ni nag, ginnaaw yi nga xamante ni murid yi ñi ngi waajal dem defi ji li nga xam ni moo di màggal, kon duñ def lu dul di leen ñaanal ñu màggal ci jàmm ak salaam. Di ñaanal Omar it Yàlla def ko mag ba lii muy wax nii nekk xale dem ba nekk am 100 at di ko wax, parce que nekk na lu am solo xale bu ndaw di wax ay histoire yoo xam ne am na ay mag yoo xam tey ji boo leen ko joxoon pour ñu def ko rek problème lay ne. Kon duñ def lu dul di ñaanal Omar, di leen wax bu leen fàttee abonné tey like tey partagé li nga xam ne moo di vidéo yi.